Bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu man huwa Allah, muy ana kan mooy sunu boroom subhaanahu wa taala. Ñu waxoon ne ndaka jekk rek sunu boroom mooy kiy xamle boppam. Ñu toll ci suñu jataayu ñeenteel, incha allahu taala. Ñu doxantu itam ak yéen ci suuratu Ruum. Sunu boroom subhaanahu wa taala dellu rek di ñu wax ba tey moom mooy kan, muy allahu allazi xalaqakum min dofin summa jacala min bacdi dofin quwa summa jacala min bacdi dofin quwa, waaye nag summa jacala min bacdi quwatin dofan wa shaybatan yaxluqu ma yasha wa huwa alalimu alqadir. Wax na dëgg. Allahu allazi xalaqakum min dofin summa jacala min bacdi dofin quwa summa jacala min bacdi quwatin dofan wa shaybatan yaxluqu ma yasha. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xam ne mooy Yàlla, ndax mooy Allah, amee uluhiyam gu mat sëkk ak rububiyam. Wax ñu ne moom mooy ki nga xam ne xalaqakum, moo leen bind. Allahu allazi, allahu ji nga wax rek mooy wane uluhiyam yi daje ci sunu boroom ba tax muy Yàlla, te loolu doo ko fekk ci kenn ku dul moom, baa lenn lu dul moom, ba tax moom rek muy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye bi mu nee rek allazi xalaqakum, mooy ki leen bind, booba la rububiyam feeñ, muy moomeelam gi. Kon sunu boroom nee na moom mooy Yàlla, te itam mooy ki nga xam ne moo ñu bind, te itam moo ñu moom. Xalaqakum, moo leen bind. Muy lu mat a bàyyi xel, ki nga xam ne moo la créé, moo la amal, mooy sa boroom subhanahu wa taala. Waaye nee mi ngi leen bind min donfin, ñu tëkk tàmbale ci ak néew doole. Xalaqakum min donfin, ñu néew doole gi nga xam ne daka jekk rek xam ngeen ni doomu aadama ci lay tàmbalee. Ginnaaw bi ko sun boroom bindee, muy wax gi nga xam ne moom sunu boroom subhanahu wa taala wax na ko, wax ne fal yanzuril insaan mimma xuliq. Nee na nit na xool ci lan lañ ko bind ñun Yàlla. Xuliqa min ma in daafi yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Kooku nag innahu ala rajiihi la qadir. Fal yanzuril insaan mimma xuliq. Suñ borom ne nit ki na xool ñun Yàlla ci lan lañ ko bind. Daal ne ñu ngi ko bind xuliqa min ma in daafi. Dëgg la niñ ko leerale woon, bu dee suñu maam aadama moom la suñu borom bindoon ci suuf min salsalin kal faxaar, daal ci bind aadama ci jëmmam ca melokaan wa ko soob, sol ko ruux, feeñal xawaa ci aadama. Ginnaaw ba loolu amee nag ba am ndigalul suñu borom ci ànd, ca la doomu aadama yi sosoo. Sosug doomu aadama yooyu nag moo tàmbalee ci mimma in daafi jooju muy wax, muy ndoxum mandi yu muy bàyyikoo ci góor gi di dem ci jigéen ji, fekkaat fa beneen liquide bu bàyyikoo ci jigéen ji. Sun boroom jël ñaari ndox yooyu liggéey ci la ko soob.
Moo tax ne nit na xool ci lan lañ ko bind, te mooy xuliqa min ma'in daafi', ci ndox moo xam ne buy génn pression lay àndal, day jëñu, mooy daafi'. Yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Yaxruju min bayni sulbi mooy li nga xam ne dana bàyyi ko ci góor di jaar ci ndiggam ba wàcc ci am naqam. Wa taraib ak la nga xam ne mooy bàyyi ko ci jigéen ji di jaar ci diggante ñaari weenam moom it ba wàcc ci kanamam. Suñ boroom jël ñaar yooyu bind ci lu ko soob. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqakum waaye min donfin, mi ñu bind ci ak néew doole, ñu tàmbalee ci ak néew doole. Bind bi nag tàmbalee ci toq mandi yu googu ba ni ko suñ borom melale ci biiru waajuram te melokaan wa ko soob, ba nim ko génnee muy ku néew doole, koo xam ne xamut li muy dégg lan la, xamut li muy gis lan la, li muy dund ci weenu yaayam sax xamut lan la saf. Suñu boroom xiirtal na ko rek ci ween, mu di ko muucu di ca dund, waaye xamut sax cafkal ween mooy lan. Lu bari ci doomu aadama yi nàmp nañ ba fer, waaye mënuñu laa wax seen weenu waajur lan la saf, ngir booba fekk na leen ci étape boo xam ne amuñu ak xàmme ci mbir yi, xamuñ li ñuy dégg lum doon, xamuñ li ñuy gis lum doon, li ñuy lekk sax xamuñu lu muy saf. Boole ko ñëw doole goo xam ne lum doon rek dañ leen koy defal, waaye mënaluñ ko seen bopp. Loolu mooy xalaqakum min donfin, suñu boroom daf leen bind ci ak ñëw doole. Ki daal di nekk ab liir boo xam ne fi nga koy tëral ci njëlbeenam wëlbatiku sax du ko man. Su fekkee danga ko jaaxaanal, soo dikkee noonu rek nga koy fekkaat, boo ko dëppoon noonu rek nga koy fekkaat. Diir bu yàgg mu nekk ci melokaan wu mel noonu, mënulul boppam dara, nekk ci néew doole gu mat sëkk, muy néew doole gi nga xam ne moom la njëlbeenoo ba tax suñ boroom ne allahu allazi xalaqakum min donfin. Léeg-léeg rek ci kàttanu Yàlla ak coobareem mu rëcc diggante boobu, doon koo xam ne xaw naa mën a wëlbatiku tuuti. Léeg-léeg nga tëral ko dikk fekk mu wëlbatiku, ba yàgg mu dem ba xaw a mën a wéeru, nga xam ne léeg-léeg nga dugal ko ci paan sax bàyyi ko noonu xaw koo wéeru. Boo tax rek ndeysaan nit bu demee ba mën a fudd yëkkati ay loxoom di yëg dara ci kàttan gu nekk ci moom, bu geestoo démbam rek xam ne ndeysaan tawaadoo rek moo ko war ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak jaami Yàlla yi, te xam ne ci néew doole gu mat sëkk ci la nekkoon te ci lay dellu bu guddee fan. Xoolal rek bi ngay liir, diir bu yàgg boo xam ne ci tëdd rek nga nekk, ba yàgg ñu di la dij, ba yàgg ngay raam. Lan moo gën a wóore di raam ngay raam? Bu lay dara di metti sax mënoo leeral ngir ñu xam ne lii moo lay metti. Soo jur day làmbatu rek xool ba lu foog ne rek mooy moo tax ngay jooy, waaye daanaka yow mënoo leeral li tax ngay jooy, su dul lu fës lu mën a xamit du ko xam, day nax rek ba nga noppi. Diir bu yàgg ba yàgg nga mel ni kuy jéem di jéem a taxaw ak a daanu, nga xam ne léeg nga xaw a taxaw, waaye boo bëggee jéego sax xaw a daanu, nga xam ne ba léegi rek eggugoo ci xuwa, yaa ngi ci don fu muy ak néew doole.
Nga xam ne diggante bi ngay jaar ci maraaxil yi, sun boroom rek mooy ki la sàmm. Ndey ak baay ay sabab lañ ci yoo xam ne def nañ effort luñ man, waaye léeg-léeg ñu egg foo xam ne daa am fu seen man-man di yem. Yaay moom lu mu la wóof wóof bu nelawee bokkutut. Léeg-léeg nit wóof doomam nelaw, doom ja biringu daanu ci suuf, jooy yaa koy yee. Waaye sun boroom ci yërmandeem mu def ci ndey ak baay ñeewante ak mbëggeel goo xam ne duñ sàggane sa mbir. Bala sun boroom nammee sàmm, da def ci mawadda ci say waajur ak mahabba ak raxma goo xam ne duñu sàggane say mbir. Fu ñu dem ba seen man-man yem fa, la ca def sun boroom mottali ko ci kàttanam. Nga nekk ci kaaraangal sun boroom ba xëy rek lu bari ca lañ la doon defal nga mënal ko sa bopp, di ko defal sa bopp. Nga xam ne léeg-léeg dañ la daan kuus solal la tubéy, léegi nag fi nga toll moom fa ngay soloo tubéy sax soxlawoo nit ne fa, waxuma laa ñu di la solal tubéy. Boo amee xaajatul insaan fa nga koy defee soxlawoo nit di fa nekk, te danga daan woote noppi naa, ñu jël sata la fekk la fi nga toog. Tey nag lépp yaa koy defal sa bopp. Daal di egg ci xam ak xàmmee, daal di am xuwa goo xam ne léegi wuutu nga sa bopp ci lépp luñ la daan defal, ci lekk, naan, sangu, solo, summiku, yu baree bare rek yoo xam ne dañ la ko daan defal ci ginnaaw bi ngay ne ci doof, léegi téyel nga ko sa bopp. Kan moo la indi foofu? Mooy ki la bindoon ci doof, moo la womat ci kàttanam ak coobareem ba indi la ci quwwa booba nga toll noonu. Te mooy suma jaala min ba'di dofin quwwa, mooy suma jaala min ba'di dofin quwwa. Nee na ñun Yàlla ginnaaw néew doole googu ñu indil la kàttan. Suma jaala ginnaaw ba ñu def min ba'di dofin ci ginnaaw néew doole googu quwwatan kàttan. Nga daal di nekk aw waxambaane woo xam ne lu bari mën nga ko, lu bari rek sam xel jox na la ko, sa kàttan jox la ko, yu bari nga man ko. Nga gis ne nag léegi bi nga tollee foofu ba tey Yàlla ci yërmandeem ju yaatu ji, gis nga bi nga tollee foofu la la door a togg ay jëf. Nga xam ne léegi mos kàllaf nga moo xam ne bu dee góor mi ngi gis màndiyu mu màndargal ak kàllafe ci moom, bu dee jigéen mi ngi gis reegal muy màndargal ak kàllafe ci moom. Suñ boroom door laa wax nag ne léegi gàll na la lim gàll say waajur, daal lay digal mboolem ndigal yi, tere la mboolem tere yi. Su ko neexoon ba nga juddoo rek mu gàll ci yow ndigal yépp te loo ci deful bu ëllëgee mu topp la ko. Ko neexoon ba nga juddoo rek mu gàll ci yow tere yépp te loo ci def bu ëllëgee mu topp la ko. Waaye dafa laa bàyyi ba nga mate ko ci yaram ak xel, mu door la ko sant. Nga xam ne boo demee ba nekk mag sax am kàttan te amoo xel ba tey du la togg dara te sañoon na ko. Waaye dem nga ba mat cim xel am kàttan, suñ boroom dooral nag ne la léegi nag gàll naa la ndigal yi ma digal say waajur, tere la li ma leen tere. Loo jëf ci lu baax ñu bind la ko, loo jëf safaan ñu topp la ko. Léegi lii may wax nii am na ñoo xam ne fi lan toll. Bari na génération boo xam ne ñi ngi toll ci étape bii may wax nii, di door a mesure, di door a dugg ci at yi nga xam ne ci lañ kàllafe ba suñ boroom togg leen ay jëf. Nañ seetantal bañ juddoo ba nëgën yi ki yoroon seeni mbir di leen wommat ci yërmandeem, ci xanaanatum ak mën naan. Yàlla mi nga xam ne mooy xannaan di mën naan, di rauf, di latif, di xabiir, di xakim, doon jëflanteeg ñoom bañ egsi fii nii, mu door leen sant ay jëf. Ndax nag yooyu mu leen sant war nañ koo sàggane. Kooku boo xalaatee Yàlla mi nga xam ne nee na man xalaqakum, maa la bind ci ñëw doole ba indi la ci quwwa, te bàyyi naa ba nga am quwwa Ci yaram ak xel ma door laa sant lii. Ba noppi wax la ne sax te na dara taxutul ma bind la lu dul lii, wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ndax kooku war naa def lenn lu dul jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Fii nag day foo xam ne bi fi nit ki egsee li koy xëccoo day bari, lépp ko soxla. Bakkanam daf koy woo ci topp bakkan, bañ a xàmme lu dagan ak lu dagan, luñ digleeg luñ tere. Lépp lu bakkan bëgg rek daf koy ñodd ci mu utiliser ko, topp ko. Kon bakkan da koy woo ci boppam, bànneex di ko woo ci boppam, seytaane di ko woo, adduna di ko woo. Adduna mi ngi lay woo ngir bëgg sa yitte jépp doon pàggu téefam, nga doon ab jaamam bu koy jaamu te doo jot ngërëmam mukk, nga doon ko koy dàq te doo ko jot mukk. Mboolem ñi àdduna woowoon foofu, ñu wuyu àdduna topp ci ginnaawam, dem nañ ba faatu dellu ci suuf te jotuñ àdduna. Ña dem ba nur ni ngëm nañ ko, lañ ngëb bañ ko xoolee gis nañ ne ay nax la. Ndax kon yow da ngay topp àdduna? Déedéet. Jàngatal rek ci ñi toppoon àdduna, ñi nga xam ne ñoom biñ tollee foofu àdduna woo leen dañ koo topp, xoolal seenu mujj, ban résultat lañu am, ndax jar nañoo topp. Dañ naan la wépp yoon woo dog rek xoolal ka ca am 90 at wala ka ca am 80 at, soo koy xool di xam sa résultat bi ngay am ëllëg. Kon xoolal ñi nga xam ne rek bañ dee waxambaane ba nëgg ni seen itte jëpp àdduna la, ci lañu xëy ci lañu gont, fuñ mujj. Ñenn ñi dañ caa topp ba dee, ñu dellu ci delloo leen ci biir suuf. Ñu dem ba nur ni ngëm nañ ko, bañ xoolee gis nañ ne ay nax lañ ngëb. Wa farixu bil xayaati dunya, te fekk amut solo. Ak ñoo xam ne seytaane lañ wuyu. Am na ñoo xam ne biñ tollee foofu seytaane moo leen woo ñu wuyu ji ko. Seytaane jay leen, sol leen ay xam-xamam, def leen ay nitam, ñu doon ay awliyawu seytaan, doon ñoo xam ne sol na leen xam-xam yoo xam ne nag mën nañu jombal nit ñi lool ci kaw, ci def ay mbir yu yéeme. Nit ñi gëmm leen, topp leen, mel ne ku leen di jaamu, buñ tiitee ñëw ci ñoom, te lépp ñu nekk ci jayub seytaane. Ndax da ngay mel na ñooñu? Ndax da ngay wuyu seytaane mi lay woo? Ndax jaamub sa boroom ngay doon buy topp sa boroom, wala da ngay topp seytaane? Laa tattabi'u xutuwaati seytaan. Seytaane noonu la ci yow, sa boroom nee na la seytaane mooy sa noon, kon bu ko topp. Am na ñoo xam ne seytaane lañu wuy ji topp ko, mu fal leen. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affaakin asim yulquuna sam'a wa aksaruhum kaasibun. Kon topp seytaane yëllut ci nit ki toll foofu. Sàkku ngërëmal sa boroom ak sàkkoo jege sa boroom moo gën jaar ci yoon woo xam ne seytaane rek ngay fekki. Ndax moom daa soof, moom seytaane. Boo toogee mu ne la yow fii rek ngay toog, doo jiima doon dara ci kaw suuf, danga fee nar a dund ba faatu rek, doo jiima doon dara. Xanaa war ngaa jiima doon dara nag, xanaa war ngaa nekk am nag maanaam am mbër bokk, am wutur, wala nga doon sax ab waykat wala ab jàngkat sax. Xanaa sax yow war ngaa jéem a bokkoon ci nit yàlla yi bokk, te fekk bu la conseil pour ne la war ngaa bokk ci nit yàlla yi, moom moo lay jëme ci boppam. Boo jógee ne ko bëgg naa loolu, moom moo lay kar nax la, ubbi la ci boppam, wan la ne leer nga yor te fekk lëndëm ci lëndëm ci la la dugal, def ci yow ay man-man ak xam-xam, nga jàpp ne ci leer ngay dox te fekk ci lëndëm ak seytaane ngay dox. Du la bàyyi nga toog, faaw mu xool fu mu la rof. Moom daal faaw mu rek mu ne la jéema la doon dara, toog moom ëpp naa def. Fii nag képp ku fi toll rek, liy ndam ci moom mooy wuyu suñ boroom subhaanahu wa taala. Ndax bi nga nee ba kàllafe rek fekk nga suñ boroom mi ngi lay woo, yoor na la loxoom, loxo bi yërmandeem boobu, jaare ko ci ndawul yàlla lim wàccee ci kaw suuf, mooy yonente bi nga dajeel ba nitu yàlla ki nga dajeel.
Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Booy kàllafe ba mu lay togg jëf rek, fekk na loxol yërmandeem yoor na la ko, di la woo ci boppam ngir jegeel la boppam ak teral la. Ndax nag da ngay bàyyi sa borom bi nga xam ne moo la bindoon te moo la doon wommat ci yërmandeem ak xikmatoom ba nga toll fii, dem ba mat ko ci xel ak yaram, mu door laa sant jëf, te jëf ci sant la ko ngir dollee ko kàttanam wala nguuram. Moy gi terewulu ko ngir ne day màbb nguuram, daf laa sant jëf ji ngir mu laabal la ci tilimuk àdduna ak bakkan ak bànneex, ngir nga jege ko, ngir jot ci njariñul leer gi nga xam ne moom la la nammal. Tere yi daf la ko tere rek ngir nga set, mucc ci jarasim yi nga xam ne moo lay téye ba doo ko mën a jege. Ndax doo wuyu sa boroom subhaanahu wa taala ci woo googu mu lay woo? Boo jaaxle ci sa bopp daan ko man Yàlla ndax mën naa laa jege sax, ni ma taq ak ni ma tilima sax, mu ne la déedéet, laa taqnatu min rahmatillah, ñëw leen rek, ñëw leen ci seen borom bi nga xam ne mooy rahmaan te mooy rahim. Yaa ngi fekk sa borom di la xamal boppam naan la bismillahi rahmaani rahim, man maay Yàlla mi nga xam ne maay rahmaan te itam maay rahim, maa la ëmbal yërmandey àdduna ju mat sëkk ak yërmandey àllaaxira, ñëwal rek nga wuy si ma. Yonente boobu sama ndaw la ci yow, topp ko rek nga gindiku, ñëwal rek nga wuy si ma. Ndax doo wuyu sa borom boobu? Ndax danga ko fi bàyyi di topp bakkan wala bànneex wala àdduna wala seytaane? Sa borom daf laa soññ lool ngir nga daw jëm ci moom. Fa firru ilallahi, daw leen ngeen jëm ci seen borom. Fa firru ilallah, saabixu ila maxfiratin min rabbikum, njëkkante leen njëggalul Yàlla ak yërmandeem. Yow nga bëgg a geestu bakkan ba bànneex ba àdduna, ëpp naa def. Sa boroom moo la bind, xalaqakum min donfin suma jaala min ba'di doxfin quwwa. Xoolal rek ñi nga xam ne féruñu daal di faatu, xoolal ñi nga xam ne sax seen 10 at matul ñu génn àdduna. Yow sa borom bàyyi la ba nga am kàttan ak xel, xam lu bari, man lu bari, ndax doo wuyu sa borom? Àdduna bis boo demee ba yeewu rek, dangaa mel ne koo xam ne dangaa yeewoo ci dëkk boo dëkkul, boo xam ne noteel ci lañ la fa andee. Sa itte jëpp war a doonaat dellu ci dëkk ba nga xam ne ci nga dëkk dëgg dëgg, te fa la sa liberté ne, fa la sa ndam ne, fa la sa teraanga ne. Àdduna bépp war a nekk ab koso ci yow boo xam ne da nga war a yittewoo ngir set, ngir soroo set ci taq-taq yi ba mën koo génn. Ndeysaan, xanaa àdduna nax la ba nga nar a xëy di jaamu àdduna, nga dem xam-xàmme rek àdduna war la mbir yu baree baree bare yum def ci ay loxo. Gis nga diw mi sa nawle rek la, gis nga lim am, diw mi sa nawle rek la, gis nga lim am. Nga daal di fàtte nag objectif bi tax Yàlla bind la, jàpp ne àdduna daal mooy li nga war a xëyal di ko gontal. Déedéet, àdduna da nga fiy def rek kasbul xalaal ngir am lu lew loo mën a dunde. Ndax doomu aadama suñ borom daf ko bind wàccee ko ci kaw suuf, mënta ñàkk lum lekk ak lum naan, fu mu tëdd, lum sol, yooyu yëpp mënu ko ñàkk. Te lenn lu ci nekk ñu ne ko na lew te dagan. Na lew mooy nanga ko moom, bu ko trian, bu ko sàcc. Na dagan mooy na fekk itam muy lu la lislaam may nga sañ koo jëfandikoo. Muy mbir yoo xam ne mënu koo ñàkk ba noppi ñu ne la na lew te dagan. Loolu moo tax kasbul xalaal nekk farata ci yow. Kon moyen la looy dimbandikoo la ngir mën a jekkandiku ndigal, mën a jekkandiku ba def ndigal li la sa borom sant ngir nga set, ngir mën a dellu ci sa borom subhanahu wa taala ci ak laab. Waaye nag àdduna du moom mooy yitte ji. Waaye li ëpp ci doomu aadama yi rek foofu bañ fa tollee dañuy yomb wuyu àdduna lool, rawatina suñu jamono ji ñu toll. Li ëpp ci jeunesse bi nga xam ne dem nañ ba toll foofu rek, ndeysaan àdduna lañ jox loxo, muy lu doy waar. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqabir. Kalla, suñ boroom nee na fàbbi na leen, alhaakumu fàbbi na leen attakaasur ëppalante, xatta zurtumul maqabir, ba xëy rek dugg ci biir suuf. Lépp loo taxaw rek tey ne moom laa soxla rek, ku ko amoon ba mu doy sëkk yëlëb na ci loxoom dugg ci biir suuf.
Te dootu delsi mukk. Lépp loo xëy yëkkati sa loxo ne moom laa bëgg rek, am na ku ko amoon ba mu doy sukk, xëy rek yëlëb ci loxoom dellu ci biir suuf. Ndax kon loolu jar naa jeexal ak dund? Loolu jëru ko ci kenn. Xamal ne kàttan gii la sa boroom jox ba noppi woola ngir nga jeexal ko ci topp ay ndigalam, day jeex. Kàttan googu day jeex, te loolu sax mi ngi dépendre ci kaw bu guddee fan, ndax bari na ñoo xam ne bala ñuy egg ci tële far faatu seenu fat mat. Waaye sa borom mi ngi lay wax ne boo fi yàggee sax delluwaat ci ñëw doole, ndax bim ne laa suma jaala min ba'di duhfin quwwa, ginnaaw néew doole gu njëkk gi moo la indil kàttan. Waxaat na la ne suma jaala min ba'di quwwatin du'fan, nee na ginnaaw kàttan googu ma la jox itam boo demee ba ca kanam ak néew doole mooy dikkaat, te néew doole googu mooy màggat. Moo tax mu dem ba ne wa shaybatan, da ngay dem ba am bijjaaw màggat. Boo màggatee nag lépp loo mënoon ci bi ngay am kàttan sax dootoo ko man. Kon bi nga amee kàttan ci la la sa borom togg jëf, te ci nga war a profité jëf, te xam ne néew doole mi ngi ci sa kanam wala faatu. Mën ngaa xëy rek faatu, soo fan jeex, wala nga demaat ba néew doole ba loo mënutoon dootoo ko man. Kon diggante bi ngay am kàttan da nga war a profité ngir jeexal ko ci sa borom. Doomu aadama ñaari diggante bi muy man diggante bu néew la, ndax ñaari néew doole moo la séq. Donf gu njëkk ci mooy bi nga ñàkkee kàttan, gu mujj gi mooy bi nga màggatee. Kon benn diggante nga am boo xam ne ci nga am xuwa muy kàttan, te ñaari néew doole ku njëkk ci néew doole ci nga tàmbalee ci ngay delloo boo guddee fan. Diggante boobu nag profitool rek ngir delloo ko sa boroom subhanahu wa taala. Ki nga xam ne bi mu tollee foofu dundam gi jeexal na ko ci Yàlla, delloowaat ko ci Yàlla, même bu demee ba màggataat ba tëli sax, suñ boroom mën na koo bañ a toppati dara, mën na ko bañ a xamal nag. Waaye fi mu ne bi mu demee ba màggat, suñ boroom mën naa teggi xëlim ak bàkkaaram te du ko yëg, ndax day gis ne bi mu manee manam gépp defoon na ko ci moom. Moo tax bu demee ba ak manante dabaat ko, suñ boroom mën na ko teggilaat xalimaam nam ko ñàkkoon a bindale bàkkaar ci njëlbeenam. Waaye kooku mooy ki nga xam ne diggante bi manee rek ba suñ borom togg ko jëf lépp delloo na ko ci suñ borom. Kooku bu demee ba màggataat mën naa doon ku Yàlla mbaa Yàlla koo xam ne ci ayit la nekk rek, la def ci dundam lépp suñ borom mën na koy bindal yiw te du ko ci togg bàkkaar. Loolu jëfewul suñu borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne yaxluqu ma yasha, mooy bind lépp lu ko soob. Wa huwa al alimul Qadir, mooy ki nga xam ne moo xam te itam moo am kàttan ci lépp. Kon tey aaya bi ñu jëloon ngir xam kan mooy sunu borom subhanahu wa taala, te mooy allahu allazi xalaqakum min doxfin, sunu borom di ñu ci xamal ne moom moo ñu bind te bind ñu ci njëlbeenu néew doole. Suma jaala min ba'di duxfin quwwa, ginnaaw néew doole gi mu indil ñu kàttan. Wax ñu itam ne ginnaaw kàttan googu boo fi yàggee rek néew doole moo lay dabaat. Moom Yàlla nag mu ne yaxluqu ma yasha, mooy bind lépp lu ko soob, wa huwa al alimul xadir. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen ci beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baax na, jërë ngeen jëf.